أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلال ذاته سبحانه، وأصلي وأسلم على أول الوجود وجودا وأقدمهم ثناء، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الحداة الميامين، ورضا الله الخالد عن مولانا شيخ أحمد التيجاني، وأيد الله ونصر سيدي ومولاي السيد الشيخ محمد المصطفى سي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di balu xaq ñépp nag. Wax dëgg Yàlla, xam naa comme ni nga xam ne noonu lañ ko yéene woon, mooy jéem a jegeel maana baat yi nekk ci risalatu Ibnu Abi Zaydin al Xayrawaani ci kemtulaayu suñu kàttan ci làkk wi nga xam ne moom lañu gën a miin, muy wolof. Risalatu Ibnu Abi Zaydin al Xayrawaani nag dafa bokk ci téere yi gën a am solo ci mazhabu Malik, waaye mu bokk ci téere yi nga xam ne itam sunu mag ñépp daanañ tiitaroo ak man ko, waaye mu bokkoon ci dars yiñ daan lal ci mboolem daara yi nekkoon ci réew mi. Téere bi nag dafa am solo, waaye boroom mi ko taalif tam ku am solo la ci mazhab bi, ndax moom lañ doon wax Malik mu ndaw, ndax moom Ibnu Abi Zaydin mi ngi juddoo Xayrawaan, waaye mu jàngee ci fuqahaa yu mag ya fa nekkoon, mu jëlee ci ñoom xam-xam ci teel, ndax wax nañ ni mu ngi taalif téere bii nga xam ne mooy risaala, mooy téere bii ñu waaja firi, ci bi mu amee 17 at. Loolu borom sharha bale di al idah li maani risala indi na ko ca tarjumaan ja. Boo demee ci siyaru alami nubala tam, wax ju mel noonu ñëw na fa. Ñu wax ne téere bii di risaala mu ngi ko taalif bi mu amee 17 at, ndax moom mi ngi juddu 310 hijriya, mu ngi taalif risaala 327 hijriya. Kon loolu day tegtale ne 27 at la amoon ci waxtu woowu. Moom nag, tabarakallahu, Yàlla dogal na ci xam-xamam bu bari ba duhut ne risaala rekk la taalif, waaye taalif na yeneeni téere. Taalif na almaarifatu wa tafsir, taalif na ijaazul quran, taalif na risala fi raddi ala alqadriya, taalif na annawadir wa ziyadat, def na ixtisaar tam ci mudawwana ak yeneeni téere. Sampoon na daal ndëndu xam-xamam ci jamonoom. Moom nag, tabarakallahu, comme ni ko ñëpp xamee rek, jamonoonte woon na ak ay borom xam-xam yu bari, waaye ñoom ñëpp ñu seedee leen ko ak xam. Téere bi di risaala nag dana bokk ci li tegtale ne téere bu am solo la, mooy bokk na ci téere yi nga xam ne keroog ba ko boroom taalifee ak tey dañuñ di ci def ay sharha, ndax moom bi mu ko defee rek, ñi mu bokkaloon jamono am na ñu ko sharha, gannaawam ñu koy sharha, ba jamono bii ñu nekk nii am na ñu koy continuer di ci def ay shuruux.
Ba ci biñ ci mujj a xam bi mujj 2018 bii rek am na benn sharha risala boo xam ne génn na ci tabarakallahu. Loolu nag day tegtale solo si nga xam ne risalatu Ibn Abi Zaydin al Xayrawaani am na ko. Kon téere bi boroom mu ngi ko tàmbalee ci alhamdulillah alladi ibtada al insana bi nicmatihi wa sawwarahu fi l arxaami. Alhamdu nag alif ak lam jooju ci ñëw dafay def istixraaq ci mboolem cant yi. Boroom xam-xam yi di wax ne cant yi ñeent la: minhu lahu, minhu li gayrihi, min gayrihi lahu, min gayrihi li gayri. Waaye daal assanaau ala llahi taala wa taadimu lahu moom la alhamdulillahi di tegtale, mooy tagg goo xam ne jaam bi daf ko jëlee ci boppam jëmee ko ci Yàlla, màggal goo xam ne jaam bi daf ko bijjee ci boppam jëmee ko ci boromam subhanahu wa taala. Mboolem xeeti cant yépp nag sunu borom subhanahu wa taala moo ko yelloo. Mu ne alladi ibtadaa al insana, Yàlla moomu ñu wax sànq mooy buur bi nga xam ni moo sos doomu aadama, ay ibtadaa xalqahu bi ijaadihi. Yàlla moo sos doomu aadama ci fu dara nekkut. Al insaan tam bàyyiwul benn xeetu nit, dafa labal mbooleem xeet wu nit am, ci góor, ci jigéen, ci kum mën a doon. Borom bi subhanahu wa taala moo ko amal bi nicmatihi tafaddulan wa ixsaanan subhanahu wa taala, la wujuban alayhi. Yàlla daf ko def rek ci mbaaxam, waaye waru ko woon pour mu bind nit, du obligation ci moom. Loolu moo tax boo demee ci alquran, borom bi subhanahu wa taala ma ngi fay wax ne yaa ayyuhal insaan maa garraka bi rabbika alkarim alladi xalaqaka fa sawaaka fa addalaka. Ca feneen fa ci suratu Tiin mu waxaat ne laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim. Mu waxaat ba tey ci suratu Rahman xalaqa al insaan allamahu al bayaan. Yii yépp ay tegtale yu tegtale ne borom bi subhanahu wa taala moo bind doomu aadama, waaye moom moo ko melal ca këmbukaay ya, ay wasawwarahu fil arhami. Buur Yàlla moo melal doomu aadama nam bëgg mu mel ko ci ruuxu mu way juram wu jigéen, ba nga xam ne saa yu fa jógee rek tabarakallahu ahsanal xaaliqiin moo ciy topp. Waaye melal boobu nag la ko Yàlla defee, ay bi xikmatihi ila al adli wal ilmi wal xulmi. Borom bi subhanahu wa taala xerañam ci lu ne mu defee ko na mu gënee, noona la melalee doomu aadama ci këmbukaay ya, melal ko na mu gënee. Huwa alladi yusawirukum fi l arhami kayfa yashaau. Kayfa yashaau ji nag li muy tegtale mooy nekkul ne ku juddu rek yor cër yu mat comme ni ko sa moroom di yore, waaye dana la def noo xam ne da nga yëg ne moom si boppam subhanahu wa taala xerañam feeñ na ci, ndonte da nga juddu wàlle cër bu matul, waaye sunu borom loolu coobareem la, coobareem nag ci xereñam rek lay tegee subhanahu wa taala. Mu ne wa abrazahu, mu génne ko ila rifqihi, jëme ci jàppandalam subhanahu wa taala. Doomu aadama bu nekkee ci biiru yaayam Ba Yàlla melal ko na mu bëgg mu mel. Buur Yàlla moo koy génne nag ci jàppandalam. Ndax bu tàggatul woon la mu tàggat foofa, doomu aadama pour mu génne fa ci jàmm lu jafe lay doon. Waaye mu génne ko jëme ko ci jàppandalam mooy mu tàggatal ko ñaari wayjur yoo xam ne ci moom la ñuy xëy, ci moom la ñuy gontu ba keroog muy mënal boppam dara. Léeg-léeg sax nga dem ba mënal sa bopp dara, ñu continuer di la topp, di la topp ba keroog nga doon li nga bëgg a doon. Mu ne wama yassarahu lahu, ak lépp loo xam ne yombalal na ko ko pour mu dund. Ndax Yàlla du bàyyi nit mu juddu rekk di mënal boppam, di defal boppam, waaye lépp loo xam ne war naa yomb ci moom ci wërsëg, Yàlla dina ko ko garantel ba mu yegg ci moom. Alxuraan waxoon ñu ne wala xadd karam naa bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Comme buur Yàlla moomu nga xam ne nag moo la bindoon, def la ngay ko tedd, moo lay wërsëgal ci ni mu gënee. Moo tax lépp loo war a jot dana yomb ci yow ba nga jot ko. Loolu moo tax nit ki bu juddoo ci saasi rek, buñ ko tàllalee ween mu mën caa nàmp te du ci am benn coono. Ndax bu fekkoon ne Yàlla yombalu ko ko woon, jàngal ko nu ñuy nàmpee rek, mën naa diire ay weer yu bari te doomu aadama du ko mën. Mu ne gannaaw bu juddoo, wa allamahu ma lam yakun yaalam, Yàlla daal di koy xamal lu mu xamul woon. Loolu nag lu bare bare bari la làmbu, ndax fa mu nekkoon ak fi mu ñëw nii tey, dana ci xamee espace bu mu xamul woon, climat bu mu xamul woon, ay nit yu mu xamul woon, ay yu bare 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 bare. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum samaa wal absaara wal afida laallakum tashkurun, ca suuratu Naxli. Bur Yàlla ne man maa leen génnee ci seen biiru yaay ya, xamu leen dara. Yàlla ne ma def nopp muy dégg, ma def gët yi ñuy gis, ma def xol bi muy yëg. Amaat na bokk ngeen man maa delloo njukkal. Yàlla na Yàlla dimbali ñu bañ mën ko ko delloo. Mu ne wakkaana mosta deñ fadlu Yàllaahi, mbaaxu Yàlla, aziman di lu rëy, alayhi ci doomu aadama. Doomu aadama Yàlla mosta deñ di wane mbaaxam ci moom. Mu ne waaye bi mu ko génnee ba mu nekk ci àddina nag, commencé di dégg, di gis, Yàlla mu ne wa nabbahahu, mu yee ko, bi aathaari sanaatihi, ci jeexitalu ay jëfam. Bu ko defee doomu aadama daa di mën a xam ne lii Yàlla ko def, lii Yàlla ko def, lii nii la mel, nii nii la war a tëddee. Lu nekk mu mën caa teg baaraam, xam ne xelam Yàlla yeena ko ba mën a tegtaloo ci jeexital ayatul kawniya yi ak kàttanu sunu boroom subhanahu wa taala ci li ko wër. Bu ko defee mu mën a xam ne Yàlla mii nga xam ne moo def lii yépp yeyoo na nag ñu war koo jaamu. Loola nag kewute gi fan la ci war a njëkkee mooy mu xam ne Yàlla moo bind suuf te rëng-rëngi wut. Jaala lakum arda mahdan wa salaka lakum fiha subulan wa ansala min alsamaai maan fa axrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Mu ne wa azara, mu dog ngant Ala alsinatil mursalina, ci làmmiñu way yónni ña, ilayhi, jëm ci moom. Yàlla daal di nag dog ngant ne nag lay amatul, ndax yónni naa ay yonant mubashirina wa mundirin, li ala yakuna linnaasi ala Allahi xujja baada rusuli wa kaana Allahu azizan xakima. Bur Yàlla ne comme yónni naa ay yonant nag ñuy bégle ci aljanna, di waare ci safara, di digle ka tere, mu ne loola nag su amee mooy nit waratula am lay ci sunu borom subhanahu wa taala gannaaw bi yonent yi ñëwee. Ndax Yàlla waxoon na wa ma kunna muazibina xatta nabasa rasula. Kon muxaalif bi mooy su xasee yónni yonent yi nag, ku leen toppul kon mbugalu Yàlla mën naa dal ci sa kaw. Mu ne yonent yooyu ñooy ñan? Mu ne alxiirati min xalqihi, ñoom ñooy tànneef yi ci ay nitam. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annaasi. Buur Yàlla dana tànn ay ndaw ci malaayika yi waaye ak ci nit ñi nag. Mu ne ci yonent yooyu fa hada, mu gindi man wafaqahu, koo xam ne dëppale na ko ak njub, bi fadlihi, ci mbaaxam, ay wafaqahu wa arshadahu ila alxayri bi maxdi ataihi wa imtinaanihi subhaana. Yàlla mooy dëppale nit ak njub mu dem ci yiw, waaye ci mbaaxam la rekk ak yaatoom moom sunu borom subhanahu wa taala. Kon nga yëg ne njub nag du tax nit wax ne damay xaar ba Yàlla jubal ma. Dafa am loo xam ne Yàlla yeena la ci ba pare gannaaw bi nga juddoo, mu yónni ab yonant, may la am xel, jox la liberté wu tànn. Waxtu woo defee effort tànn ci mbaax, Yàlla ci mbaaxam mën na laa dimbale nga baax. Waaye nag bu mu tax nga wax ne rek damay toog selenglu, lu Yàlla def ci man baax na, déedéet. Ndax Yàlla nag lu mu def rek loola moo gën. Mu ne wa adalla, mu sànk ci maanduteem, mooy ay lam yuwaffiquhu lil hudaaw, mooy koo xam ne Yàlla dëppalewul ci moom ak mbaax. Qul kullun muyassarun lima xuliqa la. Waaye nag koo xam ne ni Yàlla daf laa seetaan nga sànku, bi adlihi, ci maanduteem la rek, ndax seetaan maandute Yàlla la, ndimbal mbaaxu Yàlla la, daf koy neex ci mbaaxam mu dimbali la, waaye seetaan maanduteem la. Moo tax mu ne wa yassara lil muminina, wa yassara al muminina lil yusra, ay waffaqa lil muminina al yusra. Borom bi subhanahu wa taala daf koy neex mu jàppandalal jullit yi mbaax ak topp ko ba ñoom ñëpp mu yomb leen. Wa sharaha sudurahum li zikra, mu yaatalal leen seen dënn ba ñu mën a dékku Yàlla. Xam nga Alxuraan waxoon nañu ne fa ama man aata wa taqa wa saddaqa bil xusna fa sanuyassiruhu lil yusra. Koo xam ne daal Yàlla taxawu na ko ba mu am ragal Yàlla, mu reconnaître njëkk gi Yàlla séq ak moom, Yàlla nee na dinañ ko taxawu ba lu ko waroon a jafe far ko yomb. Mooy ci àddina jaamu Yàlla ak nangul Yàlla dina ko yomb, bu àllaxira aljana yomb ko.
Waaye Yàlla du yem ci loolu. Yàlla nee na dana yaatal seen dënn ba lislaam xacca, ba waaraate xacca, ba mbaax xacca. Inna fi dalika la zikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Ca feneen fa Yàlla wax ne afa man sharaha Allahu sadrahu lil islaami ay wasaa fattasaa li xawlil xayri wal fi'li. Mooy Yàlla mooy yaatal sa dënn ba def yiw ak wax yiw yomb la. Almusannif bi wax ne fa amanu, ñu gëm billahi ci Yàlla, mooy koo xam ne Yàlla dimbale na la ba nga nangu leer, mu yaatalal la sa dënn ba lislaam xaj ci. Mu ne ñooñu nag fa amanu, ñu gëm billahi ci Yàlla, naatiqiina, ñu da way tudd ko, bi alsinatihim, ci seeni xol. Ndax imaan kat fas ko ci sa xol rek doyul, waaye nag danga koy tudd ci sa làmmiñ. Wa muxlisiina, ñu da way sellal ko, bi xulubihim, ci seen xol ya. Boo ko sellalee ci sa xol ba pare, danga koy tudd ba ñi nga dëkkal mën la seedeel ngëm. Wa bima atadhum bihi rusuluhu wa kutubuhu amilina, li nga xam ne ñi Yàlla yónni indi nañ ko ci téere Yàlla yi, ñu mën ko di jëfe. Ndax nag gëm naa Yàlla te doo jëfee li yonent bi indi, doo jëfee li Alquran indi, ngëm googu wérut. Gëm naa Yàlla, tudd nga ko ci sa làmmiñ, sellal nga ko ci sa xol, waaye li ngay def dara dëppoowu ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diine jooju wérul. Loolu moo tax wa bima atadhum bihi rusuluhu wa kutubuhu amilina, ay imtasalu awamir Allahi wajtanabu nawahihi allati jaat bihi rusuluhu alayhim salaam wa kutubuhu almunazzala alayhim. Mooy ñu tënku ci li nga xam ne ndigalu Yàlla la ak ay tereem, ñu moytandiku ko comme ni ko yonent yi indee ak téere yi nga xam ne wàcce nañ ko ci ñoom. Wa taallamu, ñu xamlu, fil kitaabi wa sunna ala muradillahi subhanahu wa taala ma allamahum, la leen yonent ya xamal ak la leen téere ya xamal, ñu nangu koo xam. Wa waqafu, ñu taxaw, indama, ca fa nga xam ne xadda daytal na lahum ñeel leen ci li xaraam ak li dagan, ñu bañ a nekk kuy jalgati. Bu sharia ne yam leen fii, ñu yem fa. Lii mooy li dagan, lii mooy li xaraam, ñu tënku ca. Mu ne wastaanu, ñu doyloo, bi ma axalla lahum, ca la mu leen daganalal, amma harama alayhim, waliif la mu leen araamal. Mooy ñu jàpp ne li Yàlla daganal loolu rekk moo dagan, li Yàlla xaraamal loolu rekk moo xaraam. Du ñu ca jéem a ut benn porox ndollu, mbaa ñu ca jéem a ut fenn foo xam ne ni danañ fa jéem a génne. Kon xam naa muxaddima bi foofu lañ koy yemale incha allahu, bu ñu dellu si waatee ci beneen jataay ñu doog a continuer incha allah. Wa ma uridu lil islaha mastataatu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.